الحمد لله رب العالمين. يقول في كتابه الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أحمده على أن هدانا لدينه، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، في زمن التعصب الطائفي، حيث يحرص كل تلميذ على إظهار حبه لشيخه والتعبير عن هذا الحب بشتى الأساليب، والتي تكون أحيانا بعيدة كل البعد عن الدين ومتناقضة تماما مع مبادئه السامية. وفي الوقت الذي أعرض البعض عن مساجد الله لأسباب طائفية بحتة، وحولوا الدور والأفنية والطرقات إلى زوايا لممارسة الطقوس الطائفية، وكلمة لا إله إلا الله تقرن بأسماء الشيوخ بدل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، واسم الجلالة الله يذكر مع أسماء الشيوخ وألقابهم. في زمن الاستقطاب الطائفي وجذب أكبر قدر ممكن من التلاميذ للتباهي بعددهم وإظهار القوة. في هذا الوقت الذي بلغت الدعاية الطائفية ذروتها وطغت على شعيرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أقول: فما يجب أن يكون موقفنا نحن كمسلمين غيورين على ديننا الحنيف بصفة عامة، وكأتباع الإمام المهدي وأحبابه بصفة خاصة، حيال هذه النزعات الطائفية السائدة اليوم في ضوء تعاليم الإمام المهدي. Cant ñeel ni Yàlla kiy boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne amul ku gën a rafet ay wax ki nga xam ne waxam woote la jëm ci Yàlla. Mu teg ca itam doon koo xam ne day jëf jëf ju baax, wax ne moom du dara, du leneen, du kenn lu dul ab jullit aji ommatu ju jëm ci Yàlla. Te loola na ko làmmañam waxe, jëfam dëggal ko, meloom firndeel ko. Kooku day, Yàlla sunu Borom nee na amul ku ko gën a rafet ay wax. Maa ngi koy sant moom Borom bi ci gindi gim nu gindi ci diineem, te dun woon gindi ku mukk bu dul woon teeg li mu nu gindi moom Yàlla. Tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul Yàlla. Di ko seedeel weetaay ci nguuram, bokk ak kenn. Tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la, dib yonentam. Yàlla sunu Borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaaba mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaami Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, ci jamono ji nga xam ne jamonoy farfarloo ak tariixa, nga xam ne taalibe bu ci nekk mu ngi xër lool ci feeñal mbëggeelam cib sëriñam, waaye nag feeñal ko ci anam yoo xamante ne anam yu ne.
yoo xam ne yenn saa yi mu doon lu sori diine gépp ak sori, doon lu waroo ak principe bi diine yu màgg yu kawe yile. Ci waxtu wi nga xam ne ñenn ñi wan nan ginnaaw néegi Yàlla yi ndax ay sabab yoo xam ne mu ngi dellu rekk ci farfarloog tarixa, ñu wëlbati kër ya ak ëtt ya ak yoon ya, def ko ay zaawiya, di fa defee seen yëfi tarixa. Baatub laa ilaha illallah ñu ngi koy seexale ak turi sëriñ si ci palaasub Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Turu Yàlla mu màgg mi Allah ñu ngi koy tudd di ko booleeg tur ak santi sëriñ si. Ci jamonoy dajale ak xëcc le maximum possible ci ay taalube ngir di tëggoo ak di ndamoo seen ab lim bu bari ak it di wane doole ci loolu. Ci waxtu wi nga xam ne, mbokki jullit yi, propagande confrérie egg na ca sommet ba, ëpp na doole ponkub diine bu màgg bi ñuy wax al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. Kuy wax rek yaa ngi propagande di xirtal nit ñi ci sa bopp ak ci saw yoon, digle lu baax ak tere lu bon néew na doole. Ma wax ne ci contexte boobu, lan moo nu war ñun que jullit yoo xam ne dañu fiire sunu diine ju sell ji? Jullit yépp, jëpp jullit boo xam ne da nga fiire sa diine ci contexte bi, ana lan moo la war? Waaye nag jullit bi nga xam ne taalubeb Limaamul Mahdiyu la, jullit bi nga xam ne soppeb Limaamul Mahdiyu la particulièrement, moom itim ana lan moo ko war ci jëm ci li nga xam ne moom mooy jikko ak melo yi farfarloo yi nga xam ne mu ngi gën di yokku rek, mu ngi gën di jël ampleur tey jii? Lan moo nu war ñun ñi nga xam ne dañu fiire suñu diine, ñun ñi nga xam ne taalibe Seydina Limaamu Laay lañu, ñun ñi nga xam ne soppey Limaamul Mahdi lañu, te loolu nu war nu koy niitloo ci li nga xam ne mooy njàngale Limaamul Mahdi yu? Loolu, mbokki julli di, tontu bi nu ngi leen koy indil ginnaaw toogu dallu bi, bi iznillah. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu ta'ala barrun jawadun ghafurur rahim. Alhamdu kullu alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuha al-ahibbatu al-muslimun, ما يجب علينا حيال النزعات الطائفية السائدة في مجتمعنا هو البعد كل البعد عنها، والنأي بأنفسنا وبعيالنا عنها، وعدم الانجرار إليها مهما بلغت الاستفزازات، مع التمسك بتعاليم سيدنا إمام الله المهدي بكل حزم وتطبيقها بإخلاص. وقد أكد في خطبته أنه لا يريد جماعة يعملون له، فقال: لم أطلب جماعة يزرعون لي بستانا. وبين عدم اهتمامه بشيء من الناس سوى هدايتهم وأمرهم بالمعروف ونهيهم عن المنكر، حتى قال: إذا رأيتم من هو خير مني أمرا أو أكثر مني نهيا فاتركوني واتبعوه. وأمرنا بإخلاص العبادة لله تعالى، فقال: واعبدوا الله وأخلصوا عبادته، مذكرا إيانا قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وأوصانا بالاجتهاد في طاعة الله ورسوله، فقال: أوصيكم بالاجتهاد في طاعة الله ورسوله، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، كما قال المولى عز وجل. ونهانا عن التنازع Illa fi ma yuqarribuna ila Allahi wa yajcaluna min almukramina indahu fi dunya wal axirati. Fa qaal: wala tatanaazacu illa ila alhuda wattaqwa. Hazihi ayuha alahibba nazrun yasir min taalimi alimami almahdi alqayima allati bifadliha xasuna islaamu tilmisih wa salima taayushuhu maa alaxarina muslimina wa gayri muslimin. Wattaqu llaha allazi antum bihi muminun. Inna Allaha maa allazina ttaqaw wallazina hum muhsinun. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, gu sell, gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaam ku dul moom Yàlla. Wéete woon a ngoro mbokk kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam di yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppe yi, jullit yi, li war ci ñun jëm ci li nga xam ne moom mooy jikki parparloog tariixa gi nga xam ne mu ngi gën di dolluku ci sunu société bile, li ci war ci ñun mooy ñu sori ko gépp ak cori, mooy tale ko suñu bopp ak sunuy njaboot, bañ a topp benn provocation ak nu mu mën a mel. Ndax it ay provocation mu ngi ci, bu ko defee nga wax xëcc jëmale ci sab tarixa, kële wax xëcc jëmale si tarixaam, ba léeg-léeg ay saagante sax da say am. Ndax xam nga ne di feeñal sa mbëggeel ci sab sëriñ, ngay jullit muy jullit, ak li jullit li lislaam digle ci wax ju sell, wax ju rafet, ngay saaga pour wane ne da nga bëgg sab sëriñ. Keneen ka di saaga, ngeen di saagante, defe ne yéen a xaañte, yéen ñëpp sori ngeen lislaam gépp ak sori. Kon nag li nu war mooy nu sori ko, moytu ko, booleeg nag jàpp ngoyaanu bu baax ci njàngaley Limaamul Mahdiyu ak fulla ju mat sëkk, jëfe ko ak sellal. Ndax moom day firndeel nanu, feddalil nanu ne moom wutul, sàkkuwul mbooloo mu koy liggéeyal. Mu wax ci xutbaam ba ne: sàkkuwuma mbooloo mu may bayal ab tool. Mu biral tim ne amul dara lu ko itteel ci nit ñi lu dul gindi leen ak digal leen lu baax ak tere leen lu bon, ba egg sax ci mu ne: bu ngeen gisee ku ma gën a rafet ay digle te ëpp ma ay tere, bàyyi leen ma te toppi kooku. Mu digal nu ak sellal jaamu Yàlla, mu digal nu ñu sellal sunu jaamu Yàlla mu màgg mi. Mu dénk nu ko itam, mu ne nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla. Waaw, mu digal nu ak sellal ak jaamu Yàlla mu màgge mi. Mu ne na ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Mu fàttali nu ci biir loolu waxi Yàlla mu màgg mi bi mu ne: digal leen, digalunu leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellalal ko diineem. Mu dénk nu ak góorgóorlu ci topp Yàlla ak yonente bi. Mu wax ne: maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci topp Yàlla ak yonente. Te Yàlla day moom nee na ku topp Yàlla ak yonentaam raw nga, geñe nga. Mu tere nu nag xëccoo, lu dul xëccoo loo xam ne day tax nu jege Yàlla, xëccoo loo xam ne day tax ñu bokk ca ñu tedd ña ca Yàlla fii ci àddina ak àllaaxira. Mu wax ne bu leen xëccoo mukk lu dul lu jëm ci njub ak ragal Yàlla. Mbokki julli di, lii day lenn lu néew la ci lu baree bari ci njàngale Limaamul Mahdi yu riis yi nga xam ne ci ngir Yàlla ak njàngale yooyu ci la taalibeb Seydina Limaamu nekke ku rafet diine, ci la taalibeb Seydina Limaamu nekke ku rafet aw nekkin, ku rafet jëflante jëm ci mbooleem ñeneen ñépp, jullit ak ku dul jullit. Kon nag na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moom ngeen wax ne moom ngeen gëm, ndax Yàlla de ànd naak way ragal Yàlla yeeg ñiy rafetal seen jëf. Yàlla na nu Yàlla doolee xiir si jaamu ko ak topp ko ragal ko. Yàlla na nu Yàlla doolee muccal ci seytaane. Yàlla na nu Yàlla doolee jàmmal ci suñu réew mii. Yàlla na Yàlla doolee jàmmal jullit yi fu nu mën a nekk ci àddina bi. Yàlla na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yépp. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha Wa ajirna min xizyi dunya wa azabi al axira. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala al imam al mahdi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimi salat.